Teggi seen tànk ci xeex ba nga xam te ni door nañu ko. Toll nañu ci limu 46. La ñu bëgg moom mooy nguur gi jox leen lu toll ci 600 ci ay millions yoo xam te ni seen salaire la te lew na leen domm. Ñu wax nag ci candidat yi nga xam ne ñoo fas yéene daal di soobu ci CFEE bi. Boo moytulee nag ñu bëri duñu bokk ci loolee nga xam te ne mooy natt googee, ndax nag ñu ci bëri ci xale yi amuñu kayitu juddu. Ki nga xam ne mooy Abdoulaye Fane mi jiite ñii di parents d'élèves yi nag daal di na ko naqarlu te gis ne ak càggante dëgg la, waaye nag bëgg na ci ñi nga xam ne ñoom ñooy notable quartier yi ñu gën ci farlu, ndax nag war nañoo mën a jàppale xale yooyu ba ñu mën a am kayitu juddu. Nañu ko teewlu ci biir jotaayu xabaar yi. Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, gannaaw booba mu gàddaayee ñëwaat fii ci Sénégal tey jii nag ci kon àllarba ji ñuy fàttaliku lu ni mel, waaye nag dem ba ca dëkk bi nga biñ naan Daaru Salaam, foofee nga xam ne nag moom sëriñ bi daal dina fa bay waar wu yaatoo yaatu jëm ci li nga xam ne moo di yoonu murit. Dal na fa jot fa def ay liggéey. Dinañu fi ñëw ci boobee dëkk nga xamante ni ñu ngi ko taxawal ci atum 1884. Suñu naataango Modou Matar Sarr nañ ci fas yéene daal di àndal toftal ci xibaar yi biti réew li ci yéenekaay yi. Fa la ñuy yëkkatee jotaay bi, ñaanalante mbokk yi lee fi gën a fës. Léegi-léegi ñoo ak yéen ci faram-fàcce gi. Zone de captage kenn mënatu faa nooy nooy bu neex ndax xet gu bon, ndax askan wa ndox maa nga fees dell ci seen quartier ya. Daanaka ku ci nekk yaa ngay meebu di xuus ci li nga xam te ni moom mooy ndox yu bon yooyu. Ata ngi nii nag ñuy jànkonteel yooyu lay jafe-jafe. Nawet bi ñëwagul te ñoom tàmbali nañu. La ñu bëgg nag moom mooy nguur gi jóg ci nu mu gën a gaawee. Ñu teewlu leen ak Ndey Anta Ndey Aji Ndey Koona Jeey.
Jaaxle, tumuranke, tiit, ndax ñun ñëpp a feebar.
Ndakaaru, zone de captage fii nooyu fi jafe na loolu. Ndox mu bon mi moo ngi gàllankoor dundinu ñi fi yeewoo.
Ñun dañoo sonn, dañoo feebar, ndax man maa nekk si bitig bi, sama client yëpp daw nañ. Ay pono laa jël sama but teg sama buntu bitik pour client yi jaar, waaye ku ñëw rek day dëpp.
Te sax
Autorités yi ñu ñëw dimbali ñu, parce que c'est pas la première fois médias yi di fi ñëw di filmer, mais dafa mel ni lépp liñ fiy wax yëpp tàbbiwul ci seeni nopp ñoom, wala dañ ko bañ a dégg. Te nag ñun ci population, ci askan bi lañ bokk.
Ndox mu bon mi jaaxal waa Office national de l'assainissement du Sénégal, tegoon yenn ci ay jéego waaye jurul dara.
Léegi nag ñu ne dañuy def fi benn canalisation bu dem EMG. Loolu bañ ko waxee indi fi ay canal yu tuuti, gas tuuti, dugal fa ay quelques canal, tuyaux yu ndaw ya ca des nga ñu sànni fee, tuyaux yoo xam mënul drainer benn ndox, eau pluviale sax mënu ko. Léegi nag lii réseau ONAS bi moo nekk nii, eau pluviale yi nag yokku ci nag ba mu ci yekkee barki démb kii ngi nii 2 jours, deux fois par semaine la ñuy woo auto vidange pour sunu kër yi.
Ndaw si jaaxle moo ngi si woo nguuru Sénégal.
Sall bu dee mi ngi ñuy dégg, Marème Faye Sall, sa mono bi jigéen a ngi fii sa sonn nañ, nga dimbale ñu sa Yàlla tax, ndax lii metti na un an ku ko dund si ndox mu bon mii, xam nga ne sonn nga.
Ndox yu bon yi di taa ba tey ci yenn ci ay dëkkuwaay foofee ca zone de captage. Lii de jaaxal loolu ña fa yeewoo ak nawet bi ñu nekk. Ñëpp ñu ngi ci woo nguur gi mu jàppale leen ci nu mu gën a gaawee balaa muy mujjee ëppi loxo.
Seen mbokk ya ca Grand Yoff ñoom it nelawatuñu ba yandoor, ndax bu tawee rek bu weesoo ndoxum taw ma lii di fossé tamit dañu ko day ubbi mu daal di tasaaroo foofu fees dell. Nit ñi nag di jànkonteel yooyee jafe-jafe te mën na leen gàllankoor ci lii di wàllum wérgu yaram gi. Mamadou Mamou Diaby Gassama demoon seeti leen.
Taw bu njëkk daana wàcc fi ci Ndakaaru ni ci samedi bi ñu génn. Naka noonu gannaaw ay fan ca Grand Yoff, gox bi ñu duppee Arafat, ndoxu taw dafa jaxasoo ak ndox foos. Li ni mel daana tere nelaw askan yu fa yeewoo.
Taw na, taw bi arrêté na depuis samedi, wante ndox bi mu ngi bal rek, mu ngi jéem, kenn mënul liggéey. Jaxase nag ndox foos yi, foos yi mooy bal, ndox mu ngi ci biir kër gi ba tey.
Ñun daal ku ñu jàppale te Yàlla rek a tax. Gis nga lii ci sama buntu kër laa taxaw. Samay njaboot mënatuñoo jàngi, mënatuñoo xëy, mënatuñoo génn. Sama kër gi daa feesoon dell, dama kaa ngacca ngacca ngacca. Dañoo bëgg ngeen jàpp ci te Yàlla rek a tax. Maire baa ngi fii, amaluñu benn njëriñ. 40 at, 50 at ñu ngi fii te gisaguñu dara.
Nguuru Sénégal mi ngi uti ay milliards ngir mun a xeex inondation yi. Li ni mel kii di André Michel daan ko rafetlu, waaye taxut daal di yëkkati ay kaddu.
Waaw, loolu moom lu rafet la tamit, parce que nit tamit bu nekk toujours contre quoi. Parfois léeg-léeg nga gis lu loo xam ne lu rafet la, nga jugé ne lu rafet la, mais man je me pose la question: pourquoi toujours ñuy bàyyi ba dara am ñu doog a anticiper? Parce que loolu noonu waroon nañu xalaat loolu avant taw bi ñëw tamit. Boo bàyyee ba ñu ne taw bi ñëw na, Nga bëgg def loolu te balaa ngaa def loolu rek il nous faut des mois pour affaire boobu. Kon dañuy sonn, dañuy sonn. Léeg-léeg taw bi day tere ay nit ñuy xëy yàq nelaw.
Buñ sukkandikoo ci jëwriñ bi ñu dénk lépp ñeel wàllub koom-koom, nee na nguurug Sénégal daana dépensé lu ëpp 290 milliards ci suñu koppar diggante atum 2012 jàpp 2020 ngir rek mun a xeex mbënn mi. Waaye li mel jotul saafara mbir yi buñ sukkandikoo ci ñenn ci biir askan wi, ndaxte nee nañu nawet bu jot mbënn mi day sonal askan wi.
Mamou Diaby Gassama, 35 at a ngi nii ñu koy fàttaliku, ndax 30 fan ci weeru juin atum 2016 dañ leen dàqoon ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yore wàllum airport bus service, ñoom nag la ñu bëgg jamono ji moom mooy nguur gi daal di nag jublu si seeni ay mbir, ndax 5 at a ngi nii ñuy xaar ñu jox leen li nga xam ne moo di seen àq, lu tolloog nag 600 ci milliard million ci suñu koppar la ñuy sàkku ci nguurug Sénégal ñu fay leen ko di jëm si li nga xam ne moo di seen salaire. Kii di Assane Cissé moo sekk tey kàddu, ñu teewlu ko ak Moussa Sène.
30 juin 2016 la ñu génne woon aéroport ci guddi. Gendarmerie yi bi ñu ñëwee dañoo ñëw ak seen ñenn, dañoo jot ndigal bu jóge ci Pape Mayel Diop ak Maimouna Ndoye Seck bu wax nañu dañoo war a génn aéroport bi. Donc bi loolu amee ñu génn naturellement. Mais nag bi ñuy génn aussi waxoon na, xamaloon nañu ñun duñu perte suñu liggéey wala duñu perte aussi suñuy salaire, parce que ñun comme société bi dafa demoon procès ak état du Sénégal, état du Sénégal gagné, daal di koy boole ci patrimoine am, jël ñu ñun aussi les travailleurs boole ñu ci patrimoine de l' état. Donc loolu lañ ñu waxoon nañu suñu njaboot ngeen, du ngeen manqué dara, seen salaire dina ñëw, seen liggéey aussi dina ñëw. Donc boobax tey mot na 5 at gisuñu salaire, gisuñu liggéey, gisuñu dara. Donc autorités yi aussi yi nga xam ne ñun moom ñoom la ñu nekkal en contact, muy agence judiciaire de l'État, muy DSP ak ministère des finances, ñooñu aussi boobu ba tey ñu ngi daw ci seen ginnaaw. Salaire amatul, dara amatul. Au fur et à mesure ñuy gën a avancer, situation bi dafay gën a compliqué si ñun. Donc ñuy lancer benn appel autorité bi nga xam ne moom moo yor dossier bi, mu taxaw ci ni mu gën a gaawee, parce que ñun laajuñu dara, ñun suñuy droit dong la ñuy laaj. Ñun sax ci biir 46 yooyu, ngeen baal ma, am na ci ñett ñoo xam ne Yàlla jëlee na leen fi. Ba daaw l'État nous devait 639 millions.
Ñeneen a ngi nii di ñaxtu ci biir xibaar yi, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy menuisier yi. La leen métti nag moom mooy lu jëm ci seen liggéey, rawatina li di bant bi. Ñoom ñooñu di menuisier yi nag am nañu jafe-jafe ngir daal di ko jot texte yi. Am ñeneen ñoo xam te ni ñu ngi ñëw di buuxanteeg ñoom marché bi, mooy ñiy faral di importer. Loole nag doon na loo xam ne nii bëgg nañu daal njiit yi di nguur gi ñu daal di ci taxaw ngir ñoom ñu mën a gën a mën a gis seen bopp bu baax a baax ci li nga xam ne sa la ñuy nekk. Kii di Ndiaké Mbaye lañ ci àndal.
Ci jamonoy mbas mile di Covid 19, menuisier ébéniste yi jafe-jafe la ñu am ngir mën a doxal seenug liggéey. Jafe-jafe yi li ko sabab bëri na, suñu sukkandikoo ci Buri Wàdd di menuisier ca Parcelles Assainies.
Mais bant bi daal cher na trop de jéggi dayoo, maanaam mënatoo liggéey dara ba yóbbu sa kër, te dëkk bi léegi xam nañ ne neexatul. Te bant lu leen lu neex la, waaye li ñu di jaay da ngay dem fii tey duñu bokk li ñu jaay, nga dem fee, différence yi day bëri trop trop. Te liggéey bi doxatul, nit ñi amatuñ xaalis. Client yi sax da ngay gis koo xam ne balaa laa jox liggéey maar day sonn, day sonn bay bëgg a dee. Xam nga dëkk bi doxul. Ba pare xaw ma état moo ci ne, xaw ma lu ci laxasu, mais daal cher na trop. Ñun loolu la ñuy revendiquer quoi.
Bu weesoo jafe-jafe yi mbas mi indi, taxawaayu chinois yi nga xam ne dañuy indi ay meuble di ko jaay ci réew mi bokk na ci lu leen gën a sonal.
Liggéey amatul, importé yi sonal nañu lool. Gars yi dañuy ñëw wax la affaire commande, mais dañu mujjee obligé dem si venant yi, te venant yi du liggéey bu baax, liggéey bi dëgërul.
Menuisier yi ñu dajal nag di joxañ baaraamu tuuma nguuru Sénégal.
Dafa am impact boo xam ne dafa am benn kuréel boo xam ne mobilier national ak yoon ak appel d'offre yoo xam ne état bi mooy def, boo amul doole trop doo ko mën a jot, parce que subvention bu muy laaj, appel d'offre bu muy laaj, soumissionné kii bi dafay am yoo xam ne trop. Supposons tey bu ñu amoon tey bu ñu defoon appel d'offre boo xam ne 50 millions la ou bien 100 millions la, yow d'abord boo amul garantie nu mu dee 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 dee, boo amul 50 pour boo amul 50 millions sa compte doo mën a accès marché boobu. D'abord dafay am garantie boo xam ne moom la ñuy laajte si menuiserie bi. Kon dafa am entrepreneur ndaw yoo xam ne comme suñu genre yi am na marché yoo xam ne mënuñu ko am.
Menuisier réew mi boo moytuwul daañu tëj benn, amatuñu jumtukaay, ñaareel ba chinois yi la jël nañ leen huit.
Ñu wax nag ci lii di kayitu juddu gi doon na jafe-jafe, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo war a daal di dem bokk ci lii di examen yi di CFEE. Ba léegi nag am na ci ñu bari ñoo xam ne amuñu kayitu juddu, tax nag ba ñu bari ci waajur yi fu mu ne nii daal dinañu jaaxle, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy njiit yi ngànk wàllum njàng meek njàngale mi. Kii di Abdoulaye Fane mi jiite kuréel bi ngànk ñi nga xam ne ñoom ñooy waajuru ndongo yi nag daal dina ñaaw lu ni mel ne sàggante googu ñeen rek ñoo leen si mën a jàppale, muy chef de quartier waa tamit imam yi. Ñu teewlu Abdoulaye Fane moom moomee di njiital UNAPES, ay kàddoom dénk na ko Abdou Khoudous Diallo.
Bari na fi pratiquement yoon yu bari yoo xam ne commencé nañ ko, parce que dañ doon bañ audience foraine yi ay mag dal di ci buruxlu pour régler seen i këyit wala ñu soppi seen i këyit. Donc loolu am nañ ci taxawaay, dox nañ ci dox bu am solo. Waaye nag damay ñëwaat rek ci li nga wax léegi, loolu réglé wu ko, parce que loolu moom mooy du saafara. Luy saafara bi mooy nga dal di travailler en amont. Nan ngay def moom mooy fexe ba collectivité territoriale yi, imam yi, nga boole leen ci def ay kuréel yoo xam ne ni dañuy sampu. Bu ko defee lii war see jóge. Chaque fois délégué de quartier yi, non, comment dirais-je, imam bi day am benn registre bi ñu teg ci biir ci jàkka ji, nga xam ne seede yi dañuy ñëw, ñu dal di lay defaral benn attestation provisoire, après nga régulariser ko au niveau de la mairie.
Ñu wax leneen li nga xam te ni moom moo saxal xibaar yi jëm ci ñi nga xam te ni ñoom ñooy bay ñebbe fële ca Louga. Ñoom nag daan nañu yëkkati seen ay kàddu, ndax nag foofee ca Louga la ñu fay bay ci ñebbe ëpp na 160. Ñoom ñooñee nag di baykat yi nag nee nañu loolee lu am solo la, tax na nag jot na ñu bàyyi leen xel bu baax a baax ci li nga xam ne ni moom mooy wàllu bi gën a mën a jekkalaat loolee nga xam te ni moom mooy wàllum mbayum ñebbe, di kàddu yi PDG bu établissement Amdi Moustapha Diop. Omar Kayre ci àndal.
Ci programme bi mu am ànd ceeg baykat yi ngir di leen taxaw ba ñu mën a am jiw, établissement Amdi Moustapha Diop ci nawetu ren bi bëgg na nag bay lu toll ci 4000 hectare ñebe ak 500 hectare ci gerte. Cheikh Diop di njiital entreprise bi, gannaaw nag ba mu signé ab contrat ak baykat yi, ñebe ji nag da leen koy may, bu dee gerte gi nag li mu la jox moom nga koy delloowaat saay soo xamante ni récolté nga ba pare.
Benn producteur bu ci ne danañ la jox benn hectare ñebe nga xam ne dafay correspondre ak 16 000 francs loo xamante ni bi da nga ko waroon a fay, mais entreprise bi daf la ko may. Mais lenn rek lay signé ay bu ñoree lii laa koy jëndee, waaye bu ñoree aussi doo ko jaay kenn, mën da nga koy jaay. Mais gerte gi moom, ku ñu jox 100 kilos gerte décortiqué, boo bayee ba nag da ngay rembourser 200 kilos coque. Président de la République Macky Sall, depuis bi mu ñëwee, li mu njëkk a wax day taxaw baykat yi, jàppale leen. Appel boobu ñun moom la ñu répondre.
Mbayum ñebbe mi, région bu Louga moo ci raw. Ren ji rek bay nañu lu jege 200 000 tonnes, nekk nag 60 % ci production nationale bi. Waaye bu nu sukkandikoo ci Cheikh Diop, li ci war a topp nag dañu war koo def du lenn lu dul nag organiser li nga xam ne moo di filière ñebbe bi.
Nous avons plaidé ça au niveau du ministère, mais je crois que dans les jours à venir, la filière de ñebbe soit bien présente dans la région de Louga.
Jafe-jafe baykat yi ngir lu ñuy amee suuf suñu bay nekk beneenu point boo xamante ni njiital établissement Amdi Moustapha Diop bi dellu si na ci.
Nit ñi bëgg nañoo bay, mais suuf si ñu war a bayee dëgg dëgg moom lañ mënul jot. Da ngay dem si benn dëkk, nga gis fa benn nit wala ñaari nit accaparé la fa nekk lépp ci suuf, ñu ne seen maam moo ko moom, mais duñ ko nangoo bay te duñ ko nangoo joxe ñu bay ko. Loolu nag laa gis ne kon maire yi wala état war nañ taxawaat baykat yi.
Opérateur bi di Cheikh Diop bokk na ci gis-gisam ñebbe ji ni bay ci réew mi ñu koy consommer comme ni ñu koy gisee ci yeneen réew yi nga xam ne ñoo nekk ci sous-région bi. Oumar Kayre, Louga, Walfadjri.
Omar Kayre, ñu wax nag ci njiitu réew Macky Sall mi nga xamante ni demoon na Thiès kaay daal di leen meeku ji ngir daal di fa tamit taaj yees li nga xam ne moom mooy Institut supérieur d'enseignement professionnel bu Diamniadio ak Thiès. Mu mel ni nag mbir yi dafa nduru lool wàllum politique, ndax nag ñi nga xam ne ñoom ñoo doon ñii di militants yi kon ñëw nañu daal di def ab mobilisation, ku ci nekk daal bëggoon ngaa fes bu baax a baax ci lu ni mel. Ibrahima Ndiaye.
Inauguration ISEP bu Thiès wala visite politique bu président Macky Sall, en tout cas lu mu ci mën a doon, ku nekk wane sa doole bi ci wàllu politique bi métti woon na lool fii ci benn dëkk ñaari gaar. Ku nekk rek bëggoon wane moom mooy borom Thiès, muy ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak président Idrissa Seck, muy parti Réew mi, wala ba tey ñu bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, wala rek ñi fare ci APR. Ku ci nekk ci ñoom rek yaa ngi doon wane sa bopp, di wane ne daal yaa moom Thiès. Moom président Macky Sall ñu ko doon xaar ci ngoon gi, waaye daal daanaka ci boori timis léegi fii ci ISEP bu Thiès. Gannaaw nag ba mbooloo bu takku takku moo taxaw rek fi muy jaar ngir gàttandu ko. Moom président Macky Sall, ba mu jëlee kàddu ci ISEP, dafa rek félicité ki nga xam ne moom mooy njiitalu président conseil départemental bu Thiès, muy Idrissa Seck. Daal moom moo fi manqué, waaye mu ngi mel ni daal teew na. Waaye fàttewul tamit gërëm ñu àndoon ak moom démb, ba ci sax ñi jiite mouvement politique yi fi ne.
Muy ku mel ni Abdoulaye Dieye ak Habib Niang ak ñeneen. Moom président Macky Sall, ngir tontu jafe-jafe yu yàgg yi nga xam ne Thiessois yi bëgg nañu ñu saafara ko, muy lu jëm ci mbirum chemin de fer, moom président Macky Sall nee na daal dina fexe lu yàgg dara chemin de fer bi Dakar Thiès Tamba doxaat mel ni mu meloon. Waaye tamit li nga xam ne mooy ndaw ñi amul liggéey, fexe ñu am liggéey. Waaye jeexal na kàddoom ne moom daal dina fexe région bu nekk am ISEP comme ni ko Thiès amee ak yeneen diwaan yi. Thiès, Walfadjri Radio TV, Ibrahima Ndiaye.
Ñu des ca géopolitique yi ba léegi ak waa APR, ndax nag cadre ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ca département bu Kër Massar, ñoom nag daal dinañu rafetlu bu baax a baax la nga xam ne jot nañu ko daganal fële ca pencum ndaw réew ma jëm ci code pénal bu yees bi. Ñoom ñooñee nag daal dinañu tegati yeneen kàddu, gis na daal ñi nga xam ne jamono ji ñoo takk rajo yi ak ŋàññ loolee nga xam te ni moom mooy projet boobu, projet de loi boobu nga xam te ni code pénal boobu nga xam te ni daan nañu ko kon dëggal. Ñoom nag gisuñu lu dul rafetlu ko. Seen ëpp daje bu yaatu la ñu amaloon foofee ca Kër Massar. Théodore Semedo mu nga fa woon, fa la taataane kàddu yi Mohamed Lay, ñu teewlu ko.
Modification yi nag pour protéger askan wi la, parce que gis nañ li nga xamante ne si moom moo fi am ay yàq ba yëfi jàmbur def naka sudul noonu. Loolu nag tey président dafa war a taxaw, te taxaw na ba mu waree taxaw, def loi bi nga xamante ne si député yi voté ko pour mën a sàmm nit ñi, sàmm seen alal. Ñuy taxawee tey tamit doon ay bouclier ba képp ki nga xamante ne si dafa jóg pour xajamal liggéey président de la République, ñu wan ne ko kat ñun cadre yi département bi ñu ngi toog fii pour mën a jàmmarloo ak ñoom. Wante si gis-gisu président de la République, mu xam ne kat Kër Massar fi mu toll nii jot na mu doon département, si le président jël dogal boobu noonu def Kër Massar département. Kon ñun ñu fi dëkk doon ay cadre, ñun ñu fi dëkk nekk si population bi kat yoon la tey ñi sant président de la République, gërëm ko si lu mu def Kër Massar département. Mois de juin mu ñëw Kër Massar, ñëw fi ñuy wax Malika Mbëbës, mu nekk décharge bi nga xamante ne si yàgg na fa, nit ñi sonn nañ plus de 53 ans, 53 at mi ngi fa sonal nit ñi, sonal askan wi. Président ñëw tey ne dina ko defar ba nit ñi fa dëkk si côté boobu yëpp mën a dund dundin gi nga xamante ne si bu mucc ayib la. Parce que am na ay projet ak ay programmes yu bëri yoo xamante ne si président dugal na ko fi. Suñ jëlee lu mel ni projet phase 1 bi dem na, léegi ñu ngi si phase 2 bi. Loolu li nga xamante ne si pour xeex inondation la. Ñu jógee foofu noonu, président am lu mu fi def si cadre Promovilles. Tey soo xoolee communes yi sëq département bi yëpp, muy six communes yëpp, fu nekk bénéficié wu na si programme Promovilles bi. Kon yooyu nekk na yi nga xamante ne si président teg na fi. Yeneen yi nga xamante président teg na ko fii pour accompagner le département, gis nañ léegi ñu ngi si travaux autopont bi fële si station Kër Massar. Loolu ay programme yoo xamante ne président teg pour accompagner le département.
Ñu wax ci màggaluk Daaru Salaam gi ñu ciy fàttaliku dellu sekk Serigne Touba Xaadimu Rasuul gannaaw ba mu gàddaayee. Daaru Salaam nag dekk dëkk boo xam te ni bu am taarix la, ñu daal di ko sanc ci atum 1882. Mamadou Matar Sarr.
Daaru Salaam, pour ñi ko xamul, di gox bi nga xam ne moo féete ak bët gànnaaru Mbàkke, moo nekk gox bi Serigne Touba njëkk a sanc ci dundam. Li ni mel amoon ci 1884. Nee nañ sax ci jamono yooyu la noppi woon a pare sanc dëkk bii di Touba.
Dëkk bi Serigne Touba njëkk a sanc moo boppam. Kenn ku ne xam ne mu jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal, fii la njëkk a sanc 1884, 84, 85, 86, sanc Daaru Salaam moo boppam. Yàlla jox ko ndigal mu sanc ko, womar ko indi ko ci dëkk bii nii. Fii la njëkk a amee suufam moom Sëriñ Tuubaa moo boppam. Fi mu jaaroon fépp suuf yi mu jàmbur la, waaye fii moom fii la njëkk a am dëkk boo xam moo ko sanc, def fi lépp, jaamoo fi Yàlla ba Yàlla wan ko Tuubaa. Kon dëkk bi mooy porte yoonu murit.
Daaru Salaam am solo lool ci yoonu murit. Li koy firndeel, bi Serigne Touba jógee géej, foofu la wàccee ay bagaasam. Wax nañu sax ne ngan gu njëkk gi gën a am solo ci yoonu murit fii la xewee.
Sëriñ Tuubaa ba mu jógee géej gi fii la nekkoon. Ngan gu rëy gi ngay dégg, bu Sëriñ Tuubaa ñibbisee 1902, fii nii la moo nekkoon néegam. Fii la ñëw directement bi mu jógee wàccee ci waaxub Dakar moomu noonu, daa jaar rek fu mu dem dafaa jaar, waaye nee na fii la ko Yàlla wax na nga fi ñëw. Avant mu ñëw la ko wax sax, ba mu nekk ci géej gi, avant mu ñëw la waxoon ni Yàlla xamal na ko boo wàccee Daaru Salaam nga jëm.
Lahu taala ruju'i min idaa ila.
Daaru Salaam gii, gannaaw ba ñu seetloo ne bunt la ci yoonu murit, am na ay mbóot yu bari yoo xamante ne ëmb na ko, ndax ay góor yàlla, ñenn ci ay doomu Serigne Touba, ki njëkk nekk xalifam ak ñaareel bi di Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadal, fii lañu ganee àdduna.
Bi mu sañcee fii lañ commencé toog. Ya Sëñ Fallu gane àdduna daal di toog, Sëñ Moussa gane àdduna daal fii nekk, waaye ama muy am dëkk bi daanaka rek ku mu am dana wuy boromam. Moom mu daan wax naa Daaru Salaam da koo ji, moom da koo ji, waaye bu ko sañcee rek ci yoon yi commencé taxaw, ci taalibe bi gën a bare, ci la gisee leeru Tuubaa.
Ci fàttali nag, Daaru Salaam gi la maam Cheikh Anta Mbacke di rakk ci Serigne Touba tëdd gannaaw ba mu làqoo. Ñu gis ne nag at mu jot ci jamonoy màggal, taalibe yi dañuy riir wutal si ko.
Jërëjëf Mamadou Matar Sarr. Ñu ngi ci jamonoy tàngaay nag, ñu soppi li nga xam te ni moom mooy colin gi, waaye tamit li nga xam ne moom mooy coupe yi. Daanaka ñenn ñi dañuy faral di def afro wala ñenn ñu coupe seen bopp yi. Loolu yëpp rek ngir gën a mën a féexlu bu baax a baax ci jamonoy tàngaay. Suñu naataangoo defal ñu ci ab reportage, Toussaint Maurice Senghor.
Été bi daal dina dugg si, bëri na ci ay jigéen yuy soppi seeni colin, rawatina nag seeni coiffure. Ndey Diop def benn afro, jàpp na ne loolu moo gën a stylé.
Dafa tàng, tàngaay bi ak yooyu, xam nga cheveux bi moom des fois da lay déranger, daf may def ay picc genre yooyu noonu. Moo tax je préfère lii ak tàngaay bi moo gën ci man. Je pense que moo gën a stylé, moo gën a rafet.
Alexandra moom day toppatoo karawam ci période tàngoor bi.
Tout.
Man de, teg ay perruque sama bopp moo ma gënal fëpp, ndax ci perruque yi façon bu nekk mën nga ko teg. Dem salon ñu raxasal ma sama bopp bi moo ma gënal fopp may dem di watu.
Je les lave régulièrement.
Ñim ma moom ci côtéem wat boppam moo ko gënal ngir mun a mucc ci bile tàngoor.
Dafa am ñoo xam ne moom mënuñu supporter tàngaay, loolu moo tax. Mais man mii sax je préfère ma watu, mais xam nga am na ñoo ne wat moom jàppale moo tax ñuy def perruque, waaw. Waaw, bu ko laajee kay, tàngaay bi su ko laajee moom dinañ ko def. Am ñoo xam ne wat nag jàpp leen, kon nag dañuy def suñu perruque yi rek, moom moo ñuy sagal.
Jigéen ñu bëri dañu daal di soppi rek seeni jëfin ci.